Tey nag damaa dem fekk ku ñu jël ay waxam yu yàgg lool di ko wili pande, mu am lu muy wax avocat yi loo xam ne juge yi man ñimewu ma leen koo wax. Muy avocat bu mag ci réew mi, frère kii Cheikh Fall suñu xarit. Man sax xam nga yii di ko traité tax ndax saa mi ak Omar mi des fois boo indee maître ñàdd ñu mel da nga leen koo ñàddal. Tey nag rubrique damaa bëgg rek bu paree rek ngeen ni est-ce que macha allah ndax maa yore kàddu gi. Sinon ñu tëj émission bi. Xam naa gars yi dinañ ni man dictateur la, dinañ ko waxaati ba tey.
Est-ce que macha allah man Est-ce que macha allah.
Est-ce que macha allah rek. Léegi li maître wax ba tax ñu daggaat ko di ko wëndeel lañ bëgg a ànd ak Alaaji Modou Diouf dem déglu ci lëf te dellu siwaat.
Kon yow amatoo démocratie. Sénégal bu nekk sul démocratie, bu ñu kenn waxee démocratie. Démocratie ak Macky Sall dee na, torox na, rey nañ ko. Yow maa ni avocat dee ko jàpp client am rek am na droit fekkee lépp luñ koy laaj. Du coow, man damaa coow ñu filmé ma yóbbu ko CEDEAO. Xam nga ko weddi kon dinañ ma ayee. Bi ma génnee ci buntu police a defee conférence de presse ne gis ngeen de, ñu ngi violé l'article 5 règlement 5 de l'UEMOA. Tere nañ ma ma gis Khalifa Sall, tere nañ ma toog assisté ko, nanguwuñ ma may ma assisté sama client. Loolu moo leen rey CEDEAO. Bi ci des ñëpp ni leen yéen, Khalifa Sall léegi député la, député la.
Libéré leen ko.
Da ngeen ko war a bàyyi. Comme ñoom seen ministre yi ak seen juriste yooyu dañoo dof, xaw ma dañoo nul, xaw ma dañoo malhonnête. Benn ministre bi nii way loolu pour ñi jàpp après bu ñu nekkee député la, waaye ku jàpp avant député alors seen immunité parlementaire contre. Ma ne ko loolu fu ñu ko bind? Ñu ne ma leen statut day changé. Statut bi la def député daf lay jox benn yeneen cër ak yeneen.
Yow juge yu dee yi nga may wax, ñii ay juge lañu. Dégguloo li ma parce que dem Walfadjri, la justice n'est pas libre. Li ruloo ko Walfadjri, wax naa la ni am na juge yoo xam ne jàpp leen rend leen dagan na, ndax bu fekkee yow da nga nekk juge waat lu dëgg rek ngay atte, bu ñu joxee ordre doo sax weddi, doo noyyi. Mais loolu yow juge nga, man fi mu nekk teguma leen sax planton, respecté wu ma leen. Juge yi Sénégal yi dañu war a weddi yenn juge bandi yi. Mais par contre am na juge yu valable, am na juge yu baax, yu am jom, yu am fulla, même bu ñu leen dul jox xaalis duñu am dara, ñu am seen ngor, am seen jom.
Voilà, mi ngi noonu Adja. Waxtaan wa nag bari na lu ca xew lool ba sax actualité bi xewoon fan yii passé ci wàllu CEDEAO. Ñëw na ca ba tuddee leen tuddee nu doy waar, wane ni dañ leen di manipuler. Am na fa ñoo xam dañ leen di jox xaalis, xam nañ la fa nekk, niñ bëgg ni yëf yi doxee noonu lay doxee. Ñu toll nag ci jamono boo xam ni loolu la ñuy dundaat. Mu tuddee ay juge ak i magistrat tur doy waar, am ñu ni sax war nañ leen a. Waaw, ndax ñooñu nañ ñuy doxalee nii, dañ leen di jox xaalis, di leen manipuler ak la fa xew lépp. Omar, kii lañ jël tey fàttali ko ay waxam yoo xam ne tey ci jamono jii moom contraire loolu lay défendre. Ndax tey ñiy défendre Ousmane Sonko façon boobu la ñuy waxee que ni juge yi am nañu maanduwul, moom bu taxawee danaan déedéet. Lépp impec li yoon def la war a def. Maître moom nag tey moom la gaañi génn ay waxam di ko wax.
Xam ne bi muy wax lii, El Hadj Diouf la woon.
Diouf.
Léegi Ablaye Diouf la. Maître Ablaye Diouf.
Omar commencé ti nga de.
Ah, xam nga mi nekk El Hadj Diouf.
Waaw.
Waaw, Ablaye Diouf la woon. Xam ne li wax ji nga jamono. Looy wax rek dee ko sóor pour ëllëg.
Mu ni réew mi amul démocratie, Macky Sall yàq na réew mi, loolu war na koo wax, loolu war nañ koo fàttaliwaat maître El Hadj Diouf.
Moom mii tey dafa bokk ci ñi jàpp ni Sonko da nga ko war a teg ci yoon. Parce que Sonko moom, et pourtant lii El Hadj Diouf doon wax, moom la ñuy toppee Sonko.
Waaw.
Ci ni justice bi lii la ci wax ak lee.
Waaw.
Démocratie bi lii la ci wax ak lee. Pourtant bu am na vidéo Sonko yooyu génnee, presque moom li muy wax ni moom la Sonko di wax. Te moom lay sikkee Sonko moom.
Waaw.
Kon El Hadj Diouf amul problème ak justice. El Hadj Diouf Sonko la amal problème. Ah, moom problème Sonko la.
Pourtant ñoom duñu ay adversaire de.
Non, moom moo ne problème personnel la am ak moom. Mos na toog ci émission Pam Ngagne wax ko. Ay règlement de compte personnel. Pam Ngagne laaj ko mu ne wii. Après nag génnaat na ci. Loolu de El Hadj Diouf ay waxam selon fi muy féete la.
Ah d'accord.
Moom bu féetee gauche day wax waxu waa gauche. Bu féetee droite wax waxu waa droite. Loolu dafa waxi El Hadj Diouf doo ci mën a téye à 100%. Ji nga li mu wax nii tey mën na xëy génnaat ci ba mu set wicc. Loolu dama ni la fee El Hadj la fii Ablaye.
El Hadj mbedd mi mu solo mën na koo xëy génnaat.
Waaw yow.
Mbedd mi mu dugg nii mën na fee génnaat.
Mën na nu ne li saa di wax. Loolu daal des fois comme lii El Hadj Diouf wax nii rek, tey jii justice bi favorable ko koroog lan la wax, juge supérieur ak inférieur. Loolu kan moo ko ñemee wax ci réew mi? Mooy maître El Hadj Diouf. Bi cour kii tribunal bi àttee ba pare, mooy tribunal de Dakar. Mooy loolu la wax, mooy juge supérieur ak inférieur, comme waa ji inférieur la, bu supérieur yi ñëwee dindi ko.
Tey jii waxam jooju, tey jii waxi teyam ji mooy waxi démbam ji tey. Bu ko arrangé, justice bi baax na. Bu ko arrangé wul, justice bi baaxul.
Ok.
Kooku mooy maître El Hadj Diouf. Léegi nag El Hadj Diouf personnellement, pour man dañ ko war a génne ci dossier wu Sonko. Conflit d'intérêt da cee am. Loolu sénégalais yu bari dafa mel ne dañ ko fàtte. El Hadj Diouf candidat la, nee na am na ay parrainage am, mu ngay déposer pour nekk président. Kooku nan la mën a nekk avocat contre beneen candidat?
Waaw, dëgg la. Ah, loolu nag bâtonnier moo ci war a kii àddu.
Xam nga loolu ñu bari bàyyiwuñ ko xel. Maanaam El Hadj Diouf warul nekk candidat bi, warul nekk avocat bi contre Sonko. Loolu da man bu ma ko gisee dama naan lii da leen a rëcc wala yoon moo ko maye fu ñu yëgul wala lan la. Moom candidat la bu déposé investir boppam ne candidat la.
caution ak ay Parrainage am, waaw.
Kooku mënul ñëw di plaider contre benn candidat, parce que candidat bi muy plaider contre moom, moom dafa am intérêt ci ni candidat warul bokk, parce que bu bokkee moom du tekki dara ci élection yi. Kon kooku tey jii est-ce que justice lay wax wala politique lay wax?
D'accord.
Loolu nag El Hadj Diouf ay mbiram war nañ ko xoolaat.
Mën nañ ko xoolaat.
Surtout ci dossier Sonko bi.
D'accord.
Pour man nekkin bi mu ci ne waru ci ne.
D'accord.
Parce que candidat la ci élection yi.
Yi ñu jëm si. Aywa, jërë bu ci xajee rek ñu ñëwaat incha allah. Omar ma jigéen, noo déggee maître ak waxam ji ñu ko tegal, ni mu traité juge ak réew mi mu ne amul démocratie, Macky Sall yàq na réew mi, te au contraire Macky Sall dafa defar réew mi, waaw.
Sooy bul ma dugal. En tout cas daal, wax dëgg Yàlla, posture bi mu amee woon jamono ji la ko waroon a na amee, parce que moment bi certes bu ñu doon wax en 2011 affaire yi xawoon na def nii tuuti, mais jamono ji nag da see raw, parce que moom laa doon wax sànq nag, jot na nag ñi nga xamante ne ni ñoo di kilifa yi ñu wax, parce que démocratie moo nekk di suux. Dina sax te bu ñu moytuwulee rek dinañ dem ba benn moment dootuñu xamante kii kii. Moom nag position am jamono ji nañu comme li Omar wax rek, nañu jàpp ne day politique, parce que El Hadj Diouf ñëpp xamoon nañ jëmb position bi mu doon amee ba mu tuddee boppam l'homme du 23 juin, xaw ma ñu koy waxee noonu. Parce que boobu sénégalais yi sentiroon nañ que ni Maître El Hadj Diouf mi kat lii muy wax ni lu nga xamante ni nii lu mu gëmoon la, te da doon gis ni lii mooy réalité mu wax ko. Tey nag comme ni ñuy wax rek, gis nga ab noon boo ko amee, wala nit koo xamante ne ni Yàlla daa def yow moom buggoo leen nam, mën naa soppi sa jikko. Jàpp naa ni looloo dal ki nga xamante ne ni moo di Maître El Hadj Diouf, parce que man sensation bi may am su ma ko gisee muy wax ci Ousmane Sonko mooy que ni moom buggul nit ki, mais ñàkk bëgg, ñàkk bañ nit, ñàkk bëgg bañ nit ki warul a tax tamit en tant que avocat nga xam droit li muy wax ak li muy tekki. Tey jii nii su toogee di wax naan magistrat yi nangam, ba mu koy wax rek sama xel da daa di dem ci ki nga xamante ni moo di Ismaïla Madior Fall mi nga xamante ne nii dafa jàngale droit, am ay élèves yoo xamante ne nii tey bu ñu amee sañ-sañu di toog ci télé yi di wax droit ak ni mu war a doxalee, moom moo leen ko def. Te tey jii nii moom lam leen jàngaloon contraire bi lay wax, ba ñoom sax seen jëmmi bopp dañuy taxaw di jaaxle di wax ne ki ñu doon jàngal est-ce que réellement moom moo nekk nit ki nga xamante ne nii moom moo di wax léegi. Parce que politique moom moo demee noo xamante ne nii mën na la soppi à tout moment. Yow da ngay xool sa arrangement ak sa intérêt fu mu nekkee rek nga waxee noonu, mais politique warul demee noonu, parce que bu ñuy wax ci l'islam ne yonent bi daf daan politique, mais daf ko daan jaarale si li nga xamante ne nii ku ko dégg ku nekk doo si am dara loo si xel ñaar ak i def yëpp. Maître El Hadji Diouf daal fi ñu toll nii nañ ko jàppee ab comédien rek.
Comédien baa ngi nii toog.
Non, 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 fi ñu toll Saa fi ñu toll nii mooy moo nekk.
Kii mooy comédien bi. Non, non, maître nag bu ko dugal ci comédien.
Ki nga xamante ne nii day def sénégalais yi sax commentaire yi dañuy wax lan moo tax saa doon def comédie. Te am xel moo xamante ne nii tey fu mu waxee macha allah catuwuma ko. Voilà, catuwuma ko sax, mais dama gis ni dafay def lu am solo. Donc maître El Hadji
Waaye maître avocat la, maître dafa am ay lijaasa, am ay diplôme.
C'est vrai, mën nga am sa ay lijaasa, am sa ay nag saa ngi nii comédie la. Tey jii nii su waxee Mais comédien la.
Ana lijaasa saa war na lijaasa am.
Comédien la su waxee. Tey jii nii.
Aw moo lijaasa.
Waaw, d'accord.
Maître El Hadji Diouf moom ay lijaasa.
Lay jox. Da nga may déglu, waaw, da nga may déglu, da nga may déglu. Xam nga Sami comme comédien la ko ñëpp xamee. Bañ na ko ba ku ma romb mu ma koy laaj Serigne Gunda la may wax.
Waaw.
Ah,
Ngundu ngundu lay
xaw ma Serigne Ngundu, xaw ma Serigne Ngunda. Maître El Hadji Diouf moom diplômé na, avocat la.
Avocat la.
Juridiction nu muy waxee nag, mais moom dafa wàcc rôle am comme ni saa wàccee rôle am.
Saa mi nekkoon comédien tey foo ko toogee foo ko tegee tey Analyste politique yi nekk ci biir réew mi yëpp teg leen ci table.
Kon saa daa waaj a jóge.
Victime la de.
Waa déglu ma ma wax la rek.
Victime la de.
Déglu ma ma déglu ma ma wax la.
Borom réew mi.
Waaw, d'accord.
Li kii wax.
Ma terminé.
Dégloo borom réew mi.
Trahison ah. Dañ ko war a àtte haute trahison.
Xoolal sooy bu lu ma la bëgg a wax rek mooy que ni moom ni mu wàccee rôle am ba tey jii nii soo tegoon analyste politique yi gën a mag ci biir réew mi. Waxuma ko parce que ni ñu bokk plateau wala li ñu xamante la. Fu mu toog bu waxee ñu bàyyi ñooñu seen
Waaw, mais damaa bëgg nga retirer moowu, damaa bëgg nga retirer moowu mooy El Hadj Diouf comédien la.
El Hadj Diouf tamit dafa wàcc rôle avocat am dem ci comédie bi, loolu rek la.
Retirer moo boobu. Doo retirer moo boobu.
Bu duma ko retirer, c'est un comédien, un grand Voilà.
Baal El Hadj Diouf.
Waaw Adja.
Naa ni est-ce que dëgg la comme li nga wax rek sànq dinaa ko wax.
Non, jàngatal rek, garaawul, amul problème.
Du est-ce que Déedéet, bàyyi rek ma ni est-ce que.
Waaw, mais da ngay raay rek. Oui, ma raayal rek, déedéet.
Yaa ma ko waxoon ni est-ce que dëgg la.
Déedéet. Déedéet. Raayal rek.
Sooy bu.
Waaye léegi non, non, fi ma la bëgg a dugal nii pourtant dafa am solo. Man dama lay dugal ci question bu ndoxe muy ndax Waaw, léegi damay laaj ndax Ndax institution yi ak loi yi soppeeku wala nit ñee soppeeku?
Gën de. El Hadj Diouf moom. Nit ñi ñoo soppeeku.
Ayca, bisimilah.
Dëgg Yàlla. Nit ñi ñoo soppeeku bu baax. Seen waxu démb ak seen waxu tey buñ ko déngalee du doon.
Ah, kon du loi yi.
Mooy yow doo toog, ñoom ñoo ko def ni ko bëgg a defee.
Loi yi fa nekkoon.
Ñoom ñoo def ni leen ko bëgg a defee. Dégg nga Pape Diouf foofu na benn way sa waxu démb ak sa waxu tey buñ ko méngalee mu doon beneen.
Est-ce que.
Mais El Hadj Diouf da nga ko daan dégg mooy l'avocat du peuple.
Waaw.
Lu mu doon ko tuddee woon.
Mosu caa jóg.
Bu mu ah.
Mosu caa jóg.
Dëgg la.
Mooy l'avocat du peuple.
Dëgg la. Est-ce que alhamdulilah joxol saa.
Ki ñu war a àttee haute trahison mooy Sa Ndiogou mi jógee ci comédie dem di defi kii borom réew mi ko wax, ñoo ngi koy nuyu. Alaaji Maître El Hadj Diouf de tegal naa la fi ay kàddoom yoo xam ne lu ci nekk yaakaar naa ñimeetu koo wax ci penc mi ci li ma jàpp. Muy réew mi amul démocratie, yaakaar naa ñimeetu koo wax. Macky Sall yàq na réew mi, ñimeetu koo wax. Ñimeetu attaqué yi nga xam ne mooy juge ak li mu leen wax te man ñimeetuma koo sax génne sama làmmiñ, moom laay bàyyi mu waxal ko boppam. Mooy li ma laaj sukkaa, ndax loi soppeeku wala nit ñee soppeeku?
Waaw, mais xam nga borom réew mi ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal jàmm. Gars yi ñu ngi koy bëgg a peeg pour jéem koo démasquer, waaye bu mu nangu mu Parce que mit bi lañ bëgg a dindi.
Na bañ, na bañ.
Waaw, même ñooñu buñ ko
Non, non, ñooñu dañuy gis-gis la, gisuñu ko de.
Dañ koo bëgg a démasquer, mais bu mu ko nangu. Li am solo, xam Maître El Hadji Diouf dane magistrat yi am na ci ñoo xam ne dañ leen a war a faat.
Waaw.
Loolu la wax de ah.
Ñenn ñi planto.
Waaw.
Parce que ni ñuy doxalee. Tey jii mu ne Ousmane Sonko day xas magistrat yi. Respecté wul justice, maanaam discours u dem ak discours u tey.
Waaw.
Maître El Hadji Diouf nag warta nangu nag bu bés bu ñu faatoon magistrat yi, maanaam day am problème. Xam nga problème bi muy am mooy Ñi mu doon wax pour ñu éliminer leen jamono yi mi ngi ànd ak Khalifa Sall.
Ban? Waaw.
Ñooñu bu ñu leen éliminer woon jamono yi du leen fi fekk.
Moom du leen fi fekk.
Maanaam façon nit ñooñu bu leen éliminer woon, est-ce que dina leen fi fekk jamono jii?
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Kon léegi bu ñëwee, est-ce que dina gagner di procès? Parce que moom soppeeku na, moom it ni magistrat yooyu soppeekoo. Maanaam soppi na camp. Comprendre nga?
Waaw.
Moom donc bu waxee ne nañ leen faat, xam nga justice moom amul problème. Ñi koy doxal rek ñooy am problème, mais justice moom leer na.
Bu baaxul sax dafay war a ne.
Yaa ngi dégg? Maanaam leer na, amul jafe-jafe. Ay nit ki ci boppam ki koy jëfee Moom mooy def mbir yi.
ñooy changé.
Maanaam mooy li Sëriñ Abdou waxoon ne boroom xam-xam nañ bàyyi aaya Yàlla yi ñuy Soppi.
soppi.
Voilà, loolu bu jafe-jafe amee fii rek, ay nit a soppi lenn lu waroon a demee nii mu ñu defee ko neneen nu leen neex. Comprendre nga? Mais du mbirum justice, mais mbirum justice moom chaque jour boo saa yu kenn di dem procès, boo dégloo chroniqueur judiciaire yépp li ñu lay wax, loolu moom ñoom ñoo koy bokkale, li ci ëpp ñooy bokkale li nga xamante ni bi mooy li war a am. Léeg-léeg nag nga gis nag ñu dem ba yegg leneen am, mais leneen loolu di am, kooku dafa def leneen, parce que après à chaque fois da ngay gis ni dañuy wane ni yeneen porte wan la ni kii li mu def nii waru ko def. Donc kon mbirum justice mi ngi dépendre rek ci nit ki. Man nag damay wax ne justice moom dafa am solo lool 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 lool. Te jàpp naa ni ñëpp ñi doon tànn ngir def wàllu àtte jubaleen animé.
Bi ñuy dugg.
Waaw, bi ñuy dugg. Di nit nag dina dugg ci dara Dem ba ci biir mbir soppi ko, système soppi la. Système boobu di la soppi nag, dafa am noo xam ne nag système mënu leen a soppi. Seen conviction, seeni ngëm-ngëm, dara mënu koo dindi. Parce que doylu nañ, xam nga doylu dafa am solo. Gis nga dafa am Wakili, mooy député PDS boobu, El Hadj Wakili.
Ndeysaan.
Bi 23 juin mooy député bi nga xam ne àndutoon ci projet de loi bi Abdoulaye Wade doon dugal. Muy nekk député PDS. Àndu ci, mu ne àndu ci, ñu invité ko émission. Mu ne ma ne ko mais yow lu tax ànduloo ci kii bi te nga nekk député kii bu la gaa yi looloo nag beneen yoone? Mais xam nga li mu tontu moo am solo, maanaam moo tax gis nga doylu mooy alal. Mu ne moom enseignant la, seen dëkk fële am na fa tool. Bu kiiwut tamit day bay rek.
Waaw.
Maanaam mu nekk koo xam ni li mu am la doyloo. Gis nga nit boo doyloo li nga am, kenn mënu laa dugal ci lenn. Ay ta ñii ñuy wax yëpp, gis nga nañ xam ni gis nga nit dina def dara ba pare yaakaar ni jeex na, léppam neex na. Wallaay ci lay xam ni lu neex amul. Gis nga àddina bi.
Da ngaa bëgg a wax ni maître doyluwul.
Non, waxuma ni maître doylu, mais c'est que ñëpp laay wax, dama généraliser rek. Dama bëgg a wax ne gis nga sooy lu neex amut. Looy seen la wala loo romb, waaye li nga ne doo ko yëg ilaa yawmi diini. Ay nit toog nañ ci milliards, mais gis nga milliards yi ñu toog gisuñu ko. La ca kanam la ñuy xool wala ñu fàttali ko li ci ginnaaw, mais li nga ne fexe koo sellal te xam ni foo toll it ci li nga ne noonu rek ca nga ne. Donc loolu moo tax am na yu bari yoo xamante ne bi jaru ko. Maître El Hadji Diouf mii dafa amoon doole ci pénc mi.
Waaw.
Tey jii am na lu bari loo xam ne ñàkk na ko ci pénc mi.
Jaaxle sax moom nga doon xalaat.
Nit ñi ku jaaxle, parce que avocat du peuple boobu nekkutoon kaf, mais loolu da koo doonoon. Nit ñi dañu demoon ba nga xamante ni dañuy wax de Maître El Hadji Diouf day taxaw askan wi.
Waaw, comme ni Guy Marius Sagna
Mais jamono jiñ toll nii, est-ce que amatina loolu?
Am na ko ba tey.
Non, amu ko.
Non, maître ba léegi mi ngi am ay cas yoo xam ni sax laalul ci état.
Non, Amu ko.
Kan nga Sénégal nga mës a gis ci télé wala rajo jamono yi?
Amu ko.
Mu ne sama lii El Hadj Diouf laa ci yaakaar.
Non, amu ko. C'est que gis nga sooy Gis nga sooy, c'est que Maître El Hadji Diouf moo tax gis nga li mu perdre munu koo jënd, ak lu mu mën a gañe ci alal mënut a jënd li mu ñàkk.
depuis 2 at a ngi.
Wallaay mënu koo jënd, mënu ko amaat. C'est que loolu mooy problème ci ñu bari ñoo xamante ne bii pour man ñi ngi ci kii yeeg yooyu. Am na ci ñu bari ñoo xamante ne bi ñàkk nañ loo xam ne mënatuñ cee jot.
D'accord.
Te ci kanam la ñuy comprendre. Mais am na ñoo xam ne yëgaguñu ko fi mu toll nii. Am na ñoo xam ne bi tey mën nañ la déglu sax daane ah booy bi day plané rek. Li muy wax xamu ci dara.
Waaye léegi lan moo tax Sénégal léegi boo àndatul ak ñoom rek ñu génne la la woon démb?
Waaw, mais
comme maître, parce que waxam yi mat na 5 wala 6 at wala 7 at.
Waaw, mais loolu dafa baax.
Boobu ba mu naan réew mi amul démocratie, mën naa am boobu la réew mi amul démocratie.
Loolu dafa baax. Xam nga mi ngi nii tey, xam nga mook Pape Alé ñoo toog.
Waaw.
Mook Pape Alé ñaa ñoo toog.
Waaw.
Te fi mu ne Pape Alé.
Ba tey Pape Alé, est-ce que fi mu ne woon jóg na fa?
Non.
Déedéet.
Parce que li muy ñëw nii di wax procès Khalifa Sall la wax ci ni yëf yi doxee.
Waaw.
Ni yëf yi demee.
Te nee na noonu ni yëf yi demee dara amul, du ci dëgg.
Waaw.
Waaw.
Ci la doon wax.
Waaw.
Tey jii Pape Alé mi jamono yooyu nit ñi luñ ko doon wax day Khalifa Sall kii lay jàppale. Xaritam la ak lu ne wax nañ ko ko. Est-ce que léegi dëgg la ba léegi?
Déedéet.
Kenn waxati nañ ko loolu. Kenn waxatu ko ne ko xaritu Khalifa Sall.
Léegi xaritu Sonko lañ
Et pourtant bu bëggee invité Khalifa Sall da koy invité te ko ci plateau am laaj ko wax ko.
Ko Macky defal ko Khalifa.
Defal na ko Macky, defal na ko ñëpp. Maanaam loolu mu téye, loolu mooy àddina. Loolu après moom la nit ñi di fàttaliku. Gis nga tey si Lamine li mu am nii yëpp tey lenn la.
Mooy?
Mooy lu ko nit ñi mën a waxal, nit ñi waxaloon nañ ko ko. Mais xam nga lan la nit ñi di téye? Que ni position bi mu nekkoon mosu cee jóg. Jël Walf def ko voix des sans voix. Doxal comme ni nga xamante ne bi noonu la doxalee. Amul fenn foo koy jëlee di ko vaar, di ko indil ay waxi démbam ak waxi tayam muy woroo. Yooyu mooy yi nga xamante ni bi mooy def nit ki, te loolu mooy li nit ñi di fàttaliku.
D'accord.
Donc di nga gis nit ñoo xam ne gis nga Aïssata Tall Sall tolloon na fi jamono nit ñi ca kaw lañ ko yëkkati woon. Comprendre nga? Nit ñi sopp ko, am cofeel ci moom lool lool lool. Mais am na doxalin yoo xam ne doxal na ko de tey jii da ngay gis ni fa ko nit ñi tegoon nekkatu fa.
Ba léegi ma nga fa de.
Non, quand même nekkatu fa. Moom ci boppam xam nañ nekkatu fa.
Aïssata. Aïssata ca kaw.
Moom ci boppam xam nañ nekkatu.
Jeex na.
Son bi dafa am benn gi nga El Hadj Diouf, ah. El Hadj Diouf ci xeexu Sonko da cee xer.
Ngay sentir ni moom da cee xeex.
Cee dem ba jeex.
Ah, avocat la nag, liggéeyam lay def, dafa am client am di ko défendre. Man foofu dama koy respecté ak li ko nit ñi mën a jéppi. Mais moom dafa jàpp ni yàqal na lu bari Sonko, mais li muy yàqule ci Sonko moo bari moom.
Moom waaw.
Waaw, boo jàngatee El Hadj Diouf boobu ci 2 ans yi nii, maanaam El Hadj Diouf doonoon na fi koo xam ne tey jii ku nu respecté, même partem bu mënul gagné, sénégalais dinañ xeex ba def ko député.
Mais yàqu bi Dëgg la.
Sénégalais dañ daan xeex ba El Hadj Diouf nekk député. Ndax position bi mu doon am.
Yaa dëgg la.
Yow yàqu la rek taxul tax.
Mais tey jii moom foo du nekk candidat, du nekk candidat, pour moom mi ngi yàqal Sonko, mais lan la yàqule ci xeexam ak Sonko?
D'accord.
Loolu olof yi naa am na ñoo xam ne yàq bëgg di nga leen bëgg a yàq, mais ku leen bëgg a yàq yàqu.
Yaa yàqu. Ay ca mi ngi noonu, xam naa di ko fàttali benn kàddu bi mu waxoon Walfadjri. Nee na woon dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, bis bu ñu demee ba àtte ba ñoo dina aji si wax Adji Sarr waxoo dëgg, moom dina taxaw jéggulu Ousmane Sonko. Te boobu ba léegi loolu amagut, gisaguma ko mu jéggalu ko. Te juge moo wax ni kat lii du dëgg. Kon nag maa ngi koy xaar ci loolu. Beneen bi fi may tëjee mooy ki ñu jëloon fii mook tubaab ba, jabaru tubaab ba. Jot nañ ko, waaye defe naa daal fii ak suba wala fii ak lundi dinañ ko am.
Incha Allah, incha
Ñi ngi wax nag, nee na daal comme coow li bari na ba télé bi dugg ci, dina leeral Sénégalais yi image bi lan lay wax.
Ah d'accord, mooy keroog bi nga fi indi woon.
Waaw.
Macha Allah, am na solo.
Aywa, kon ba suba ak jàmm.
Incha Allahu rabbi, amati na solo son yi bu dañuy am chaque jour mbégte rek di la yónnee ci internet bi nga di indi, ndax li nga indi di nga ko xam te di nga ko wax. Macha Allah Diop.